Am na solo lool ci lu jëm ci wàllum trophée yi nga xam ne lañ doon joxe, ndax ñoom jot nañu illustrer seen bopp ci lu fës lool. Ki ci jiitu nag bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di Sadio Mané, ndax moom gagné na ñaareelu ballon d'or am. Li ni mel nag daanaka indi mu nekk li nga xamante ni en égalité ak ñeneen ñoo xam ne ay footballeur africain lañ. Moom Sadio Mané nag, nit ñi ndiki démb am nañ contentement goo xam ne mat na sëkk ba yegg ci lool, ndax taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci équipe nationale bu Sénégal. Donc tey mu remporté deuxième ballon d'or am, ñëpp dañu ne mérite la boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy ñaanal mu nekk une continuité, ndax li mu wane ci ay performance bokk na ci la nga xam ne jot na koy dëggal. La koy gën a firndeel nag moo di depuis mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk ay nomination ba léegi, musul absenté ci li nga xam ne moom moo nekk CAF Awards. À chaque fois day déplacé, quelles que soient les circonstances, ñëw, soit ñu jox ko trophée wala soit mu encouragé, ñu encouragé ko. Ci loolu nag tamit nekkul moom kese moom moo fa amoon démb li nga xam moo di ab ngañaay, ndax Aliou Cissé tam moom la ñu tabbu ngir mu nekk meilleur entraîneur de l'année, moom tamit jot na fa amub trophée. Keneen koo xam ne bokkee na ci wàllu yi, Pape Matar Sarr moom lay wuyoo, maanaam ndaw bi nga xamante ni moo gën a ràññeeku ci diwaanu l'Afrique, meilleur jeune joueur. Les Lions tamit du Sénégal, maanaam équipe nationale bu Sénégal, ci 11 de départ wala effectif bi, moom la ñu nommé ne moom moo nekk meilleure équipe type fi nga xamante ni moo di ci diwaanu l'Afrique. Keneen koo xam ne moom tam jotagul fës ci équipe nationale bu Sénégal, mais également mu ngi wane boppam, mooy lu jëm ci wàllum football, Pape Ousmane Sakho lay wuyoo, ndax moom bit bi mu dugal daal ci li nga xam ne moo di football africain, compétition africaine bi, moo ko yóbbee sax mu am li nga xam ne moo di bit bi gën a rafet. Mu di tabb yoo xam ne daal bari na lool te wuute, te ci lim boo koy xool mu ngi toll daanaka ci juróomi trophée majeur yoo xam ne Sénégal jot na ko amal. Yéeni kaay xëy ni la razzia de l'équipe nationale du Sénégal, Ahmed.
La razzia. Bon, entre parenthèses, Babacar, moo bi, est-ce que xam nga ni moo arabe la?
Razzia.
Waaw. Muy dox di dox ba tubaab bi àbb ko. Moo tax parfois bu ñuy xas suñu olof bi naan daa àbb ay mots.
Ñi àbb Ñi àbb bari nañ.
bañ leen de. Amul benn làkk bu complet. Ñoom ñëpp dañoo àbb ay mots.
Waaw.
Gazia la, gazia. Italien yi jël ko di ko di àbb ko, mu dem ba tubaab daal di koy adopté. Mooy fuuf, n'est-ce pas?
Waaw.
Fuuf, voilà.
Fuuf ak moo lépp.
Ak loolu entre parenthèses la woon. Ñun olof langue bu riche lañ, nañ bàyyi di ñu xas.
Tey jii nii trophée majeur yi ni mel ni Ahmed, lu mu mën a yokk wala lan la mën a dolli ci ñeex mi saf sàpp déjà, mu di coupe du monde bi, waaye tam wéyandi ci Sénégal ci wàllu football?
Gardien bi bokkuñu ci wala bokkuñu ci?
Gardien de but ci nomination. Non, moom Edouard Mendy bokkoon na ci pour ballon d'or bi, mais Kii moom mujjee gagné.
Ballon d'or bi, waaw. Équipe type rek la ñuy def, mais équipe type bi moom la, ah, moom moo nekk ci gardien bi foofu. C'est que ñoom amuñu trophée gardien comme fële ni mu
amee. Ah, lu laa doon xelam quoi.
Ok, soxna si, da ngay réagir.
Si ndaje mu mel nii, ku sañoon sa drapeau réew dem fa.
Daal di koy fës.
Waaw, bu ñu demee ba tey juróom ci ay sénégalais yoo xam ne jot nañ faa tudd seeni tur, donc mbégte la. Di ñaan rek coupe du monde bi aussi ñu wanewaat lu war a mën a tax ñu joxaat leen ay raay yu mel nii. Di féliciter encore une fois Aliou Cissé, comme moom moo ŋànk équipe bi. Sadio Mané aussi bi moo nekk deuxième boo xam ne dañ ko tegale. Donc je pense que li ñu doon xaar ci ñoom mi ngi ci ñoom. Équipe bi ñu yor aussi mën na leen yóbbu coupe du monde. Di xaar rek tey ñaan Yàlla, Yàlla gën a def jàmm. Tem doon lu gën a bu gën a jig Sénégal aussi, parce que lii mbégte la boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk.
Waaw, c'est vrai de, ñun moom wax dëgg Yàlla année bi suñu année la. CAF day mu da doon confirmer rek, waaye ñëpp xamoon nañ.
Ñëpp xamoon nañ ce qui va se passer.
Moom mooy jël trophée yi ëpp déjà. Félicité Sadio Mané ci cercle bu ndaw bu mu dugg, cercle ñoom Nwankwo Kanu, Didier Drogba, El Hadji Ousseynou Diouf ak Mohamed Salah. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo am deux ballons d'or. Di ñaan Yàlla mu triplé.
Waaye jiitu ci kanam.
Déwén, waaw, yàlla na Yàlla def mu triplé, yàlla na ko Bayern jikk. Daal di triplé.
Ñoom monsieur Christian ñu ngi koy rangalee rek.
Waaw, man bu demee ba am juróom-ñaar bëgg naa na ci am lu ci kenn mësta am.
Man moom bëgg naa mu dem ci ba ay lim boo xam ne nii.
Waaw.
Toujours histoire turam la.
Kenn du ko dab.
Parce que déjà comportement bi rek moo fas yéene féliciter Ahmed. Il ne s'est jamais absenté et à chaque fois que mu nekk Que mu nekk, même buy ñàkk sax.
Même su ñàkkee.
Même bi ñu koy jox.
Voilà.
Waaw, loolu boo xoolee Eto'o tamit waxoon na ko lu mel noonu.
Waaw.
Eto'o bëggoon ko gën a nawee, loolu ko gën a nawee.
Eto'o ne woon na
Nee na ko yow da ngaa ko am kii nga courage nga, ndax yow boo ñàkkee boo amee bu nga ñëw.
Parce que
Ba boobu Salah loolu wax ak.
Waaw.
Ndax boobu moom Sadio Mané ko waroon jox, Salah ñëwut. Mais xam nga li arab naan ku lu man saara ala darbin wasal, képp ku nekk ci yoon rek tegu ci rek, ala kulli xaal di nga yegg. Maanaam boo xoolee li liggéey bi di nga ko liggéey liggéey bu yàgg, te Cissé bi nga ko joxoon tamit wax dëgg Yàlla xaaj bi benn yoon. Gëm ni li ñu ko jox carrément danañ ko jox ngun ko Sénégal ba gi. Waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne Yàlla danañ bindee ñu yàkkamti, te noonu la Yàlla bindee sax doomu aadama, mais rawatina suñu réew mi tudd Sénégal, dañoo yàkkamti. Te xam nga lépp loo xam ñàkkoon nañ ko ci ginnaaw rek, da nga dabaatal nañ ko ci 2022 bi, ndax boo xoolee Coupe d'Afrique bi ñëw na, trophée yi ñëw na. Maam Sénégal tey fépp képp ku muy mën a daje rek ci àdduna bi danga koy bàyyi xel.
Ndax boo xoolee lépp loo xamante ne rek di trophée yoo xamante ne nit ki war na ko nguufaan, moom nguufaan nañ ko ba teg ko seen kanam. Kon tax na bu ne li nga xamante ne mooy Qatar, incha Allahu taala, dana am beneen bët buñ ñuy xoolee, te tamit ñoom dañ leen gën a motiver, te ñoo xam ne tamit ñoom am na titre boo xam ne tamit jox nañ leen ko ba pare. Te nit ki moom bu la xawee ragal rek, am loo xamante ni tabarakallah mën ngaa def lu macha Allah.
Man li ma siy jàngat, Ahmed, mooy àdduna lépp loo xaar mu fekk la fa. Hier, j'étais à la fois très contente et triste pour Aliou Cissé. Aliou Cissé bu muy soog a ñëw ba ndeysaan ci dernière année, dégg na fi lu ne, daj na fi lu ne, noppi na lu ne, toog na ci lu ne. Donc hier li nga xamante ni moo di sacre bi nekk na benn honneur vraiment buñ ko honoré. Li Youssou Ndour waxoon, bu yemoon fii sax ci moom dafay neex, parce que indil nañu loo xamante ni kenn mësu ko fi indi Sénégal. Defal nañu titre boo xamante ni du fay, mu di champion d'Afrique. Comme ni nga ko waxee, fi mu toll nii fu ñu dem dañuy jox cër, parce que on nous regarde de haut. Champion d'Afrique lañ ñuy woowee fii ba maanaam leneen di ñëw ba leneen di am. Démb daal, comme ni ñu koy waxee, fatt nañ fépp. Mais man démb si ki ma gën a félicité mooy di ki ma gën a kontaan mooy Pape Matar Sarr. Il est très jeune ndeysaan, te mérito na ko, il a beaucoup d'avenir devant lui. C'est un jeune boo xamante ni am na talent bu bëri, bu ñu ko dimbalee mu exploité ko, yaakaar naa dina dem ba tollu fii Sadio Mané toll. Quant à moom nag ñaancoo, dañ koy ñaanal rek. Démb mu xol yëpp féex na ba mel ni xolu yaayam yooyu xale yi di wax xolu yaay Sadio Mané. Moom démb xale yëpp kontaan nañ parce que il le mérite, il est très discipliné te am na cër ci doomu aadama. Da ngay gis sax balaa muy dugg, nit yi bu ñu ko bëggoon interviewer, malgré que ñi mu àndaloon ñu ngi koy jéem a naan demal, mais il prend tout le temps le temps de wax ak ñi nga xamante ne moo di les journalistes. Te loolu nekk na suñu métier. Boo ñu faalee dañuy am contentement, ndax du moom rek moo fiy joueur, du moom rek moo fa nekkoon démb. Waaw, du moom rek moo fa nekkoon, mais dañuy gis ñeneen ay jege ñaaleem, boo bëggee wax ak ñoom sax dañuy def semblant wala comme si gisuñu la, mais moom tout le temps il trouve du temps à parler ak ñi nga xamante ni moom mooy les journalistes, ak wax boo xamante ni vraiment dafay wàccee boppam tout le temps, dafay di favoriser lii di langue olofam. Donc loolu nekk na loo xamante ni vraiment dañ koy ñaanal yeneen ni ballon d'or topp ci dina ko am incha Allah rabbi. Waaw, dina ko amee. Man Diouf man moo may rek, Diouf daal moom lépp da ci takk, moom Diouf moom lépp da ciy fës.
Ahmed.
Ko laajoon ban année lañ ne xamu ko.
Chettt El Hadj Diouf, ah non, démb ci salle bi nekk fa naan boo jóg boo ñu Diouf war na yow.
Mais il a raison nag, wax na dëgg. Ah, foo dem doo wane sa bopp.
Donc Ahmed.
Rawatina ñu am ci juróom ci ñii.
Fa nga ko war a wane.
Donc mais il faut savoir également aussi que benn mbir la boo xamante ni am na solo la, mais charge de plus la vis-à-vis li nga xam ne moo leen di xaar ci kanam, parce que il faut dire aussi la vérité, ils n'ont plus droit à l'erreur, parce que lii également charge bi ni mel te da cee bokk également ci vendredi bi Sénégal am leneen loo xam ne lu gën a am solo moo di battre record longévité pour nekk meilleure équipe CAF, maanaam FIFA, ci diwaanu zone Afrique, mu di 36 mois devant Côte d'Ivoire bi nga xam ne amoon na ko mu toll ci 35 mois. Donc boole ci tam trophée yi nga xam ne jot nañ ko am, muy wane ne Sénégal boo ko xoolee ci catégorie yëpp presque am na ci taxawaay boo xam ne bu gën a am solo la, moo di nga jiital ko ci Pape Ousmane Sakho. Il y a l'avenir qui peut venir parce qu'il n'a pas encore intégré l'équipe nationale du Sénégal. Pape Matar Sarr, il est déjà jeune, te bu ñu xoolee donc ci jeunesse bi, Sénégal am na ci tolluwaay bu am solo. Bu dee ci kaw gi la également, c'est Sadio Mané qui a été défini comme ballon d'or, muy wane ne Sénégal également ci côté coach tamit lu bare bare mu ngi ko dajale. Donc vis-à-vis coupe du monde bi ñu jëm, dafay nekk benn traversée boo xam ne mu ñu war a mën a am la sans erreur di ci bokk, mooy que ni il faut se motiver davantage du côté également que des supporters nañ gën a wane seen bopp, ndax am na avantage boo xam ne lu bare bare moom lay indi ci définition yi nga xam ne moom moo am démb ci diwaanu Rabat, Ahmed.
Mais yooyu tamit nga ko xool tamit ci Sadio Mané, joueur yëpp dañoo war a xool Sadio Mané si yar.
Non, il est très discipliné. Très discipliné.
Maam ki nga kii roykaa la, roykaa la, sang la de.
Non, bu mag.
Roykaa bu mag la. Yàlla xam ne bu ñu ko royee, ku nekk li nga bëgg rek mën ko am.
Merci, merci beaucoup.
Ak fi mu toog yëpp, milliards yi mu toog yëpp.
Non, yow kii dafa yaru.
Boo yorul da ngay yaru, waaye ñun daal ñu ngi noonu rek.
Merci beaucoup.
Mu rek mu leer rek yaakaar yow.